Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di am mbégteeg kontaante jàkkaarloog yéen comme niñ koy defee saa su ne. Tey nag mbokk yi, waa opération Muur Say Cër ñoo am mbégte di leen yëgal journée bi nga xam ne dañ koy def weeru koor bu nekk. Ren mooy suñu ñeenteelu édition, ñu war a taxawal journée boobu ci at mi ñu nekk nii, incha Allah, ci weeru koor bii ñu dëgmal si bu soobee Yàlla. Dinañ taxawal mesure barrières yi comme ni ñu ko sàkkoo, incha Allah, ndax feebar bi xam ngeen ne mi ngi fi, jógagu fi, di ñaan Yàlla mu yëkkati ko, mu jële ko fi ak jàmm. Moo tax dañuy sàkku rek képp koo xam ne yaa ngi ñëw uy suñu journée boobu nga indaale sa masque, ndax day nekk loo xam ni lu mënta ñàkk la ci journée bi. Journée boobu nag ren niñ ko nar a taxawale mooy dinañ ci amal ay conférence comme niñ ko daan defee. Suñu première conférence, ki koy def mooy soxna Aïcha Aboubacrin Sall, hafizahallah. Mi ngi koy def ci relation bi nga xam ne mooy dox diggante góor ak jigéen. Jigéen, relation bi mu am ak papaam ak ay frère am ak ñi nga xamante ne mooy ay jegeñaaleem, lan la ko islaam gisee ak lan la ci islaam wax. Incha Allah, ku ci bëgg a xam lu leer, soo ñëwee ci journée bi di nga fa fekk ay leeral yu mat sëkk, ndax ki koy def mooy soxna Abu Aïcha Aboubacrin Sall. Suñu deuxième thème, ki ñu koy defal mooy Seyda Maam Jaara Ñang, macha Allah, hafizahallah. Moom mi ngi ñuy waxal ci colug jigéen ak taaram, ndax ku ne xam na ni jigéen dafa am nu mu war a soloo buy génn, am nu mu war a soloo ci biir kër gi, am nu mu war a soloo bu nekkee moom kese ak borom këram, am nu mu war a toilettoo tamit. Yooyu yëpp leeral yi incha allahu dinañ ko def ci journée bi. Ku ñëw di nga gis, di nga dégg leeral yooyu ak Seyda Maam Jaara Ñang, incha Allah. Suñu troisième thème si wàllu santé lay dem, ndax xam ngeen ni ay jigéen fu ñu tasee moom dañuy soxla woo lu jëm ci santé. Ki ñuy defal nag suñu waxtaan boobu ci santé mooy docteur Yaay Kumba Diouf bu hôpital Le Dantec, hafizahallah. Mi ngi ñuy waxtaanal ci cancer de col de l'utérus. Xam ngeen ne loolu moo sonal jigéen ñi, mi ngi faagaagal lu baree baree bari si jigéen ñi. Moo tax docteur bi bu ñëwee, incha allahu, Yaay Kumba dinañu si indil ay leeral, ànd koog nag ay ndénkaane yoo xam ne daf koy jox jigéen ñi pour seen wàllu set ci seen biir. Xam nga jigéen biiram dafa war a set, maanaam kanamam ak yu jëm ci yooyu, ak ni muy defee mook boroom këram ba set am ci yooyu yëpp. Incha allahu docteur bi bu ñëwee dinañu ko leeralal. Ginnaaw loolu dinañ amal benn waxtaan boo xam ne dañ siy wax jaar-jaaru opération Muur Say Cër, fi mu commencé ak fi mu egsi léegi, incha Allah. Amir bi dina ko taxawee. Loolu lépp dinañ ko leeral, fi opération bi jóge ak ay projet am, liñ ci jotee réaliser ak li des ak li ñuy waajal bu soobee Yàlla. Loolu lépp dinañ ko wax ci journée bi. Ginnaaw loolu soxna Ndeye Fatou Fall dina fa yëkkati ay kàddu, def ay taaliqaat yu ndaw ci waxtaan yi nga xam ne moom moo jot a jaar, maanaam ay contribution yoo xam ne yu ndaw rek lay doon, incha Allah. Bu leen fàtte nag ne jour boobu tamit dinañ fa indi suñuy carte de membre, maanaam carte de membre yi dinañ ko renouveler. Képp ku bëgg rek na nga ko préparé, nga naayoo sa 2000 francs. Fi nga xamante ni nag fa la ñuy defee waxtaan bi mooy kuliya docteur Lo, mooy fañ ko daan defee toujours, Ibnu Mubarak Pikine, foofu lañ koy defee toujours. Kon na ngeen xam ne nag woote baa ngi noonu. Ku nga xamante ni nag ñëwul tamit bëgg a déglu waxtaan yi, mën ngaa ubbi li nga xam ne mooy suñu site bi nga xam ne mooy moursaycër.com, moursaycër.com. Boo ko ubbee di nga fa fekk suñu mboolem waxtaan yi ñuy def, mboolem waxtaanu Seyda Zeynab Fall yi, te di nga ko mën a télécharger tamit. Waxtaan yi nga xam ne moo la rëccoon ci groupe WhatsApp yi di nga ko fa mën a fekk. Kon mbokki julli di woote baa ngi noonu. Bu leen fàtte li nga xamante ni nag mooy bis bi. Bis bi mooy le 25 avril 2021. Bu ñu xëyee suba gi incha allahu ba ñu julli tàkkusaan rek daal di yeeweeku, ndax xam ngeen ni weeru koor la te dañuy bëgg a dem taale ndogu yi ak ñoom seen. Kon lii mooy li nga xam ne mooy annonce bi ñu leen indiloon. Di leen ñaan ngeen ñaanal ñu borom bi subhanahu wa taala ñu egg si ak jàmm, réussir ko incha Allah. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.